Waaw kay, sang bi, ñu ngi lay sant bu baax. Mbokk yi, xam ngeen ni comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni xalaqalaahu jinna thalathan asnaaf, ñetti xeet jinne ci ni ko sunna saxale la Yàlla bind. Mu ni xayaatun wa aqaaribun wa xashaashun ard wa sanfun ka riixin fil hawa wa sinfun ka bani aadama alayhi halimu xisaab wal iqaab. Kon jinne jaamu Yàlla la boo xam ni ëllëg dañu koy xisaab, bu laajee mbugal dañu koy mbugal, bu laajee mu dugg aljanna mu dugg aljanna. Kon sëñ bi, noonu ni monde nit existé, noonu la monde jinne existé.
Nga da ñu tegoon jinne yi dañoo wër ñu. Kon dañuy jàng ni kon jinne ñoo ëpp nit ñi ci àdduna. Li tax monde jinne ñu ko mën a wax, ñu mën a dëkk ak ñun suñuy biiri kër, dëkk ci àll bi, dëkk ci ndox mi, te teewul ñun mënuñoo dëkk fi ñu dëkk, ëpp ñu, moo waral loolu. Parce que boo xoolee tey, fépp foo dëkk jinne nga fa. Léegi imagineel àll boo dëkkul jinne nga fa, ndox mi jinne nga fa. Yow dëkkoo ci àll bi, dëkkoo ci ndox mi, te ñoom ñu ngi fees dell, kon ñoom ñoo ñu ëpp. Kon dañ naan monde jinne bi nga wax boobu laay accepté. Dama ko nangu wax.
Ci ñoom am na ci jinne yu dañuy am melokaan bu nekk. Lan moo tax jinne am possibilité di soppeeku ni mu ko neexee?
Ci coobare Yàlla la koy defee, ndax dafay jàpp ni nit ki jinne mënul def lu soobul Yàlla. Waaye li tax mu mën a am pouvoir boobu, xam-xam la. Jinne dafa am xam-xam comme nit ni muy amee xam-xam. Parce que boo xoolee jinne ci benn diggante bi mu toogee, mën na ci jël 18 melo. 18 melokaan ci diggante bi mu nekkee moom jinne, mën na jël 18 melokaan yoo xam ne bu ci nekk du bokk ak moroom ma. Waaye bu ko naree jéggi rek dina simmi solaat.
Simmi lan, simmi lan?
Waaw, xam nga melo bi mu jël dana simmi melo boobu. Exemple mooy boo nee lu jëm ci wàllu, par exemple, melo boppam bi ko Yàlla bindee. Par exemple taxaw na yor jëmmi melo, yor béjjën. Tey bu bëggee jël melob ñàngoor, bëgg a teg juróom-ñetti bopp, xam nga jinne tey bu jël melob ñàngoor, day def benn bopp jàngoor, mais benn bopp bi juróom-ñetti bopp jàngoor moo ciy sax. Ci lay taal kër, ci lay màtt. Moo tax da ngay dégg nit ni la damaa tëdd guddi nelaw, jaan màtt ma, ma yeewu mënumaa dox, fekk loolu jinne la. Am na pouvoir toog fa muy toog, yebal benn bopp bi fu ko neex mu dem fa. Waaw, fu mu ko sànni dafay def. Am na pouvoir toog foo ko neex ca la mu sori sori, taal kër lu mu sori sori te du bouger fi mu nekk, parce que sunu borom moo ko may loolu moom jinne. Moo waral mu am pouvoir bi nit amul ci benn côté, nit it am pouvoir bu jinne amul ci benn côté. Ñun ñoo bàyyi, mooy li ma la wax, ñoo bàyyi sunu pouvoir. Xam nga sunu pouvoir mooy lan? Sell. Te ñun dañ ko, maanaam da nga gis koo xam ne sax day takk loo xam ne da ngay xam ne lii méngoowul ak jaamu Yàlla. Parce que Mansour, boo jëlee lu ñuul kukk, par exemple, jël lu mel ni batuuta, bind say jëf, liggéey ko, takk ci sa ndigg, nga bëgg a jàpp ni da ngaa sell, kooku noo mën a tàggu jinne? Mënul nekk. Te pourtant ci biir alquranul karim lépp luy jariñ mu ngi ci biir te ànd ak sell, te jinne du la ñëwee. Kon loolu jaratul bàkkoo. Ñun li ñu war a bàkkoo ñun nit mooy sell, mais ñun ñoo jug ci suñu parti dem ci ñoom fi mu ne. Ñun nag loolu nekk suñu problème.
Ndax sax nag jinne yi dañu bëgg lu sell, ndax ñoom sax dañu accepté alquran. Xam naa ni xam ngeen qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al jinn fa qaalu inna sami'na quranan ajaban yahdi ila rushd. Mu mel ni kon jinne yi gëm nañu bu baax a baax. Kon yenn saay bu amee obstacle, xëy na ñun ñooy tooñ. Sang bi, lan mooy melokaanu jinne? Nan lay mel, melokaanu original?
Mel
Bopp, bët, tànk, jinne ni mel.
Melokaanu jeexrët bi ko boroomam bindee. Bu dee ci bu góor bi, danaa la indil bu góor bi, indil la bu jigéen bi. Bu dee bu góor bi, fii jumbux doomu aadama bi ne, xam ne mu ngi ci biir biiram, foofu la jinne di xoolee ñaari bëtam, fa la bakkenam nekk. Waaw, li jëm ci loos bi jàpp ci ginnaaw, fa la benn bëtam nekk. Moo tax ñun la jinne du gestu.
Kon ñetti bët la jinne am.
Jeex na. Waaw, baaraamu loxo yi ñett la, baaraamu tànk yi ñett la, baaraam bi ci digg bi nag gudd na, we bi mën na laal fële moom jinne. Est-ce que dégg nga bu baax li waral buy wax muy génn safara? Xoolal Yàlla ni mu yéemee, biiru doomu aadama daa tàng. Alors jinne buy wax safara lay génne.
Parce que gémmiñ gaa ngi ci biir bi.
Gis nga Yàlla.
Bët yi ak gémmiñ gi yëpp ci biir bi la.
Lépp ci biir bi la nekk. Ñaari béjjën yi am ca bopp ba.
Kon jinne normalement saa bind normalam fokk day am béjjën.
Foog day am béjjën bu góor bi. Bu dee bu jigéen, Toujours xoolal tey li ñuy wax, dañuy dem ba li ma ne la ñun ñoo dem ba woo, gis nga lu jëm ci cheveux naturel yeeg yeneen xale yu jigéen yi di teg. Boo xoolee jinne, karawam tout le temps day daanu àgg ci suuf bu jigéen ba. Mais moom xoolal Yàlla it secret bi mu ko defal, loos bët ba ba tey loos ba fa la nekk. Ba tey fa muy xoolee fa lay xoolee. Mais toujours ñoom dañuy jël melokaan jigéen bi dàq ci àdduna, moom la ñuy posé moom jigéen, jinne bu jigéen. Moo tax jinne bu jigéen ni mu lay jommalee mooy taaram. Dégg nga wax bi? Ni mu lay yàqee it mooy taaram. Parce que ci biir taaram mën na la ci woon melo yoo xam ne it bu ci nekk da ngay yéemu ci sa borom, moo tax doo ko attan ngir taar bu mel noonu ëpp na nit di ko teg bët.
Wa xalaqal jaana min maarijin min naar, Yàlla nu nekk lay binde. Mais dégg naa même lu mu soppeeku soppeeku, bëtam mënta bokk ak bëtu nit.
Munul nekk. Jinne yaa ngi xool bëtam, gis nga li tax mu danger. Peru bëtam day tourner nu ko soobee, sëñ Mansour. Per bu ci nekk rek liggéey la ca la muy def moom jinne. Dégg nga wax bi? Per bu mu tourner rek am na nu mu xoolee ak lu mu ci jublu moom jinne. Damay wax jinne du def dara ci hasard, ba ci li muy lekk, ba ci li muy naan, ba ci li muy tëddee.
Alors jinne bu fekkee gémmiñam mu ngi ci biiram, moom nan lay lekkee?
Coobare Yàlla. Li tax ma ne coobare Yàlla mooy dangay xool mala yi, seen loxo yëpp a ngi ci suuf te ñu ngi lekk. Dégg nga wax bi? Te ki mën a soppaliku génne 10 bopp, 10 bopp ci yemam wala génne juróom-ñetti bopp ci loxoom, kooku mën na lekkee nu ko neexee moom jinne. Waaye bokkuñu ak ñoom ni ñuy lekkee, ndax ñoom seen lekk dañ koy organiser. Ñun nag suñu lekk gis nga ni ñuy def, sëñ Mansour. Jinne en général leen nañ la li muy lekk bu xëyee togg na ko tey bàyyi mu fanaan. Benn.
Gudd fan gi ñuy wax ci moom am na.
Jinne buñ naan Aajiboo yaa Abdourahman, moog yonent Yàlla Suleymaan la woon, te tey ba tey mu ngi ci kaw suuf. Moom la ñuy wax Aajiboo yaa Abdourahman. Tey boo xoolee jinne yëpp moom la ñuy dem di màggal. Da ngay dégg ñu naan la jinne bi ñu naan Sam Xuraysi gaañu na. Nga xool ni xam nga jinne day dem ba day tollu pouvoir boo xam danaa léegi buur laa, damay dem toog, dañuy ñëw di ma ziyaar waaye dootuma génn. Moom la sëriñ si daan woo. Da nga moom nga daan tëju jël sa kurus di woo di woo ba mu ñëw moom Sam Xuraysi. Léegi nag foo wootee day yónnee, parce que pouvoir am mayetu ko mu jug di wuy si nit. Dégg nga wax bi? Te dafa bëgg foo ko fekk ñu ngi koy tëggal, foo ko fekk ñu ngi koy bàkkal, foo ko fekk mu ngi baxana buuram teg ko moom Sam Xuraysi.
Fan la dëkk?
Guinée Bissau.
Guinée.
Mu ngi Guinée Bissau. Casamance la ko mag ñi daan dàq. Léegi nag mu ngi Guinée Bissau. Ba muy nekk Tëngéej dañ daan daw. Te xoolal li ci yéeme, bëri na mag ñu daan dugg xalwa ci lu mel noonu, fekk moom lañ doon soxla. Parce que ku yéeme woon la ci wàllu woowu. Moo tax daan na nekk Gorée, daan na nekk Tëngéej, mais bi mu demee nag ba xam ni nag tey yëg na boppam, fu nekk daa am kilifa, dafa dem ba fa mu war a toog, mu toog fa, mooy Guinée Bissau.
Mais teewul mën nga nekk fii Sénégal def sa ay ñaan, moom mu yónni kenn ci ay njabootam.
Day ñëw, day ñëw léegi sax. Doomi jinne, sëñ Mansour, bu juddoo tey, dox tey, wax tey. Bis biñ koy toog di ko ngénteel day nekk ci ñun bis bi kooku amee 20 at. Moom bisu ngénteem jëmm jooju lay yore. Bis ba mu juddoo rek dem na doxi soxlaa moom jinne. Maa la wax lii.
Ñoom comme ni ñu amee seen bindu bopp boo xam ne bu ñu soppeekuwul na la ñuy mel, noonu la ñu amee seen làkk bopp.
Bien sûr, jinne làkkam comme xeetu picc lay wax. Comme xeetu picc la jinne di wax.
Yéen nu ngeen di waxante ñoom?
Olof bi nga dégg, bu dee arab arab, bu dee tubaab tubaab, lu làkk booy làkk rek bis bu ñëwee loolu lay waxee ak yow.
May googu mooy jinne itam day na waar.
Xanaa Yàlla, sëñ Mansour, xanaa Yàlla, ndax li tax xanaa Yàlla mooy tey da ngay xool jinne yi ci xam Yàlla, lu ngeen mën a def waxtu julli boo leen di woo duñ la faale, parce que xam nañ seen boroom. Ñun nag ngay gis ponkal mu toog waxtu julli jot mu toog fee te yor kurusam te naan day woo te jinne jami woo moom tam na jàmm ji Yàlla. Kon côté boobu la ñu war a xoolaat suñu bopp tuuti.
Alors kon jinne yi, yéen mën ngeen cee def ay xéewal, maanaam ñaanal ci nit ci mu génn ci situation ci ndimbalal jinne.
Waaw, mais dafa gaaw sax. Ñun tey boo xoolee làmb day am bëre, doo ci def dara, jinne ngay yebal ni ko demal mbër me bu mu laal suuf. Day xool, wallaay bëgguma tudd ay turu mbër. Day xool bu ñu demoon ba yëkkati mbër ma sax da ngay gis ngemb li nii la koy def, mais du laal suuf mukk. Fekk boobu jinne jaa ngi ci làmb ji. Daaw dégg yenn mbër yoo xam da ngay dégg ñu naan gaawal ñëw balaa timis a jot ak balaa lii ak jot ak ay kii la woon boo xam ni kooku bu xësee ñëw moom maara day taali. Des fois nga gis koo xam dana arbitre ba mu ne pour Gaynde laa gis. Effectivement, gaynde day jël jëmmi jinne.
Jinne day jël jëmmu gaynde.
Bien sûr, parce que moo waral arbitre bu ne preuve nga gis mu daw song, nga gis kooku arrière daanu. Am na ci lamb, da ngay dégg pourtant li ñuy wax noonu lay amee. Effectivement, noonu lay demee, waaw.
Alors ñu ñëw nag ci jinne ak njeexital yi nga xam ne moom lay def ci askan wi. Bari na loolu ay loraange. Nit kuy dox bu yàgg jinne dugg ko, booy wax ak moom mu lay tontu alors que xam nga ne nit ki tontuwu la. Loolu nu ko jinne di defee?
Sëñ Mansour, nit ñi nañ yeewu ci côté boobu. Xam nga jinne fi nga toog nii, seetloo defoo dara, ñëw na rek jaar sa digg tànk dugg la. Jinne buy dugg nit liquide lay doon, day transformé boppam doon liquide. Gis nga noonu la mën a duggee ba ci xol bi, tàngal ko ba du bëgg a xool ka muy waxal. Bu dee jigéen mu tàngal ko, da ngay xool tey ku sa borom kër dem nga namm ko foo toll, wàcc nga wàcc nga, bu ne salaamaaleykum ci kër gi soxlaatoo ko, sa xol bi tàng ba bëggatoo koo gis, bëggatoo mu jige la, parce que automatiquement da ngay gis day déplacé wu dem toog ci xol bi. Xol bi lay fëgg, day tàng jër ba maara day taal yi, dootoo ko bëgg tey gis. Bu dee ku góor ki da ngay gis góor ñoo xam bari na ci de, bu ñu wàccee tëdd seen jabar bu leen laa sax seen xol bi day tàng jër.
Mais lii def loolu du jinne ju baax.
Du jinne ju baax, du rob. Mais jinne nag kaay ma wax la ci lu mu baax baax day bëgg. Day bëgg. Tey lu mu baax baax bëgg jigéen gi ba dugg ko moom c'est fini. Li ma d'accord mooy da ngay dégg ñu toog di la wax ni jinne ak nit mënuñoo tàggoo. Loolu wax ci yàqu la.
Bokkuñu.
Bokkuñu. Te imaginer Yàlla bindul jinne yi sax pour ñu dëkk ci kaw nit, ci biir nit ñi, kon sunu borom wax ko. Bokkul, fii la jaar, fee la jaar. Ñaar mooy am nag, di nga dox jinne ji xool la bëgg la, ak kii de bëgg naa ko, mu dem dugg ko. Tey gis nga jigéen ñi dem di taxawal, jinne bu ko jàppee ba détourné xolam ba jublul ko ci lu bon. Tey bëri na ni nit di def lu bon, sëñ Mansour, bu paree day jooy. Boo ko laajee mu ne xamul sax li koy def loolu. Te bu jotee force day dem defi ko.
Waaw, parce que fan yii maa ngi dégg ku ñëwoon ci suñu émission sax mu ni moom day masturbé wu ba nga xam ni day dem sax ba mujj wallaahi dagg awraam moo koy gën a, parce que ba noppee day jooy te mënu koo bàyyi.
Ay image lañ la ci mën a wax yoo xam ni maara day tali ci diggante bi nga ne, parce que bu dee jinne ju bon dëgg-dëgg day bëgg fo. Xanaa xam nga bëri na ñuy naan sàngara du seen coobare. Jinne ji ci yow fu mu bëggee nga naan force di nga dem naani, da lay xabtal fi nga fa nga tëdd di nelaw. Bu la duggee, te nit ñi li ñu war a bàyyi xel mooy jinne bu la xësee dugg mooy sa xel, mooy say bët, mooy say tànk. Mu yow daanaka tuuti ngay fonctionner ci sa xel, mais 100% bi yëpp moom mu ngi ci moom. Moo tax lu nekk la la mën a def loo.
Mais lu tax jinne maîtriser noonu nit te nit ki mënut a maîtriser jinne?
Nit ki mën na maîtriser jinne.
Waaw, benn benn yi ko Yàlla may ko, mais comme yow non, xam nga lu la yomb yenn saa yi nga foog ni yomb na, fekk na jafe na ñëpp.
Sëñ Mansour, gis nga tey bu suñu borom dogaloon nga xam ni jinne su ma nee la boo ko yilifee, gis nga ki yilif jinne du ko rayal pour woo ko. Ku yilif jinne du yor béjjën di ko ci woo. Ku yilif jinne du sol lu xonk. Ku yilif jinne du sol kii. Gis nga da ngay gis sëriñ bi yor xam-xamu jinne du sangu. Jinne jaa ko naan bul sangu de, demal jigéen yenn sëriñ si. Boo leen jigéen da ngay yéemu ci Yàlla. Am na ñoo xam jinne da leen jàppaloo ci sàngara, force dañ koy def parce que moo leen yilif. Am ci ñoo xam jinne danaan la force boo xëyee rayal deret si beekul def mbubb sukkal sànneel nii, force da nga koy def. Yéefar. Am ci ñoo xam jinne danaan la carrément boo tëddeeg sa soxna ba pare bul sangu, tey sëriñ lañ, parce que sobe boobu moo leen arrangé. Kooku la jinne yilif, kon sonn na. Ki jinne yilif moom amatul jàmm. Ki yilif jinne nag mooy ki nga xam ni tey bu xoolee jinne, jinne du ko xool, day sëgg. Est-ce que dégg nga wax ñaar yooyu mooy différent bi.
Mais sëñ bi, xam-xam bi nga am ci jinne, donn la, ndono la, jàng la, may la, lan la?
Maanaam liñ ko mën a waxee mooy coobare suñu borom da ciy am, ndax ñun ñii rek des fois xëy na boo laajee ñii dañ ci des fois ñu def loo xam ni dañoo xam ni lii daa ànd ak coobare Yàlla. Suñu borom nag mayam, ah mayam la sëñ Mansour. Dañuy wax ni moom coolee bari na, waaye ku may nga yëg ni may nañ la. Waaye ci wàllu jinne dama ci ba may gën di nekk ndaw dama ci mës a am benn daje boo xam dafa kéemaanoon. Dañoo mës a yónni ci àll, may dox di dox di dox ba gis benn garab. Yàlla seede na ko ci jinne ju ne ci garab di ñëw, mu ngi yor ràbb di ñëw, karaw gaa ngi daanu, mu ngi sol comme robe mariage. Ci nga sëñ Mansour bi mu gëstoo ba gis ma may arrière, ci laa sentir ngelaw loo xam ne man gis naa ngelaw lu ma yëkkati dóor ci suuf, ma jóg daw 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 bañ ni mel dañ ma ni tëdd. Ji nga fi ma yeewu ci teen moo sëpp noonu, su ma doon dogaat benn pas ci teen bi laa doon jëm. Li ma la wax nii yàgg na. Foofu laa ñëkkee teg bët jinne.
Dégg nga wax bi? Après nag léegi moom sant Yàlla daal, léegi moom waaw, léegi moom kii yootuñu moom.
Non, xam nga man sax li tax ma sawar ñëw seq ak yow waxtaan, parce que dafa am ay image yu bëri yoo xam ni moo wane loolu. Ay nit yoo xam ni par exemple mel ni man di liggéey fenn, nekk fonctionnaire, jékki-jékki wàcc am ay problème, ba xam ni am na problème, mais bu ñëwee ci yow lay soog a xam ni jinne moo nekk ci moom. Parce que image yooyu gis naa ko ci yow lu yàgg ci yow te xaw ma la woon sax booba, Yàlla xam na ko. Waaw, yow boo nooy xoolee nit ki xam ne.
Est-ce que xam nga mas naa wax bu reetaan lu ni leen sunu nguur gi sax, président yi diriger direct, rab yi diriger directeurs yi, ñooy diriger président yi, ñooy lii xew lépp loolu la de. Yàlla xam na ko. Da nga ciy gis koo xam ni bu xol ba tàngee da ngay xam ni kii, mais sëñ Mansour koo xam dara jot bu xëy rek dikkale, bëggul xool kenn ku dugg mu yuuxu.
Dem ba génn cadre nit.
Waaw, bu demee boo toogee mu ni waaw man li may def nii lan la? Kon kooku ku diriger kan la?
Du moom, du boppam.
Justement. Ñun nag suñu problème, ma wax la ko tey, dañoo dàq suñuy rawxaan, xërtal suñuy jinne.
Rawxaan ak jinne du benn.
Déedéet, da ngay dégg Mansour sëriñ bu toog naan la sa rawxaan bi, ay rawxaan bu doon yàqal nit. Loolu nag la nit sëriñ mënta tàggaleeg nit, ndax Yàllaa ko booleeg moom, mooy takkandeer. Sëñ Mansour foo ne bërët gis sa takkandeer, gis nga sa rawxaan day sell, ndax moom daray sobe du ko laal. Gis nga booy rey lu xonk wala ngay takk lu xonk da lay wan gannaaw. Lii moo ñu sonal. Su ko defee luñ la sànni rek day ñëw tal.
Kon rawxaan moom du fekkee njibar.
Bugg ko. Mais gis nga ko sell dëgg, adduna jinne bu ñu daje woon benn rawxaan bu leen tegoon loxo dañuy sedd guy, da leen di lakk, ndax leeram duñ ko àttan. Mais nit kay def loo xam ne rawxaan bi da koy wan ginnaaw.
Wan ginnaaw, jinne ak agsi ci moom.
Lii mooy sunu problème, ma wax la ko nag tey. Diw kenn mënu ko liggéey jàpp, kenn mënu ko. Da ngay dégg nag ku toog naan rabam la, déedéet, rawxaanam la.
Ah waaw, parce que wolof moo yàq rek, rawxaan di wax rab. Waaw, rawxaan.
Léegi nag da ngay gis koo xam ni rawxaanam ndeysaan lu sell la bëgg foo ko fekk. Tey nag dafa am solo mat a bàyyi xel. Dafa am ñoo xam ne seen rawxaan day bëgg lu sedd tey weex. Am ñoo xam ne seen rawxaan day bëgg ndox. Da ngay gis koo xam ne mën na tëdd sax rawxaanam wan ko dara.
Waaw.
Loolu yëfam la. Mais nag par rapport ki rab jàpp mu tëdd gént rab bi ne ko reyal bëy, bu ko reyee yàqu.
Ah oui.
Gént nga dégg mu naan sama rawaan bee ma woon sarax bi, bu ko defee dootu ko tollanti. Ak nag bu ñuul la ma wan ak def lii ak imaginer wala nga dékk sa micro bi, képp koo gis mu génne saraxu rey daa gën a sonn waaye wérul.
Ah oui.
Déedéet, benn tànk bii buy metti nga rey bëy bu ñuul, beneen bi day jàpp. Est-ce que dégg nga? Parce que da nga koo neexal, dooleel ko ci yow, mu ëppaat accès ci yow. Côté boobu mooy différent bi. Côté boobu.
Parce que rawxaan sax boo seetee mi ngi jógee ci luxat al arabiya, muy rawxaaniya al xudsiya, muy li nga xam moom moo sell ci biir jëmmu nit ki ci digganteem ak boromam. Donc loolu lu am solo
moo tax mënoo leen tàggoo. Mooy takkandeer. Léegi nag da ngay gis ku toog di wax sa rawxaan, damay wax sëriñ sax dañuy tooñ rawxaan jàmbur yi de. Yàlla seede na ko, rawxaan xalaatul mukk yàqal doomu aadama. Yàlla bindiwu ko pour loolu ndax daa sell.
Kon xam nañu ni rawxaan ak jinne duñu benn. Tuur ak
Kilifa gi jalang ci wàllu rab la, jalang ci wàllu jinne la. Dégg loolu bu baax. Di nga dégg nag ñu bari wax ci nag fi ne ci sa interview bi fi ne, xoolal sëriñ boo gis mu defeti interview fii lay dugg, jàppal ni kon ci seen TV la ko jëlee.
Jalang jinne.
Jalang ak tuur. Tuur mooy kilifa rab, jalang mooy kilifa jinne. Est-ce que dégg nga ma?
Bu baax.
Jinne ju dem ba màgget danaan damaa bëgg a génne sama xam-xam. Day ñëw fekk nit ku toog mun ko damaa bëgg a liggéey yow, sampal ma fii. Est-ce que dégg nga ma? Nga gis kooku daal di jël ay affaire am teg mu boof ni ko nag lii mooy sama sarax, heure boo ko dóoree dinaa wax ak yow. Tuur nga gis ponkalum rab bu dem ba yëg boppam dëgg, lëg daaru mbay tuur la. Kilifa rek la ñuy wax tuur, mais rab rawaan yi ay kii la rek, monsieur le maire, xam nga monsieur le maire xam nga mooy maire gox ba. Waaw, noonu la tuur féetee. Ci rab la génn, mais mooy kilifa rab. Bu génnee rab yi dañuy tóoj comme président boo génn.
Rab ci sax lan la jinne woon?
Waaw, ci biir jinne la rab génn, mais dañoo wute.
Jalang ci la génn.
Jalang mu ngi génn ci biir jinne, mooy jinne ju màgget. Jinne joo xam ne daal dem na ba xam-xamam da koo bëgg a wane, nekk ponkal.
Mooy comme xamb yu ñuy samp nii.
Xamb mooy tuur. Jalang genre stade lay def.
Bu dee rab nag tuur la, da ngay dégg rabu jullit ni la nag soow laa bëgg ak nanga ak nanga. Fi ne bu la neexoon tey tey nga samp tuur, foo ko joxee lekk doo ko fa fekkaat, foo ko joxee ndox mu naan ko léegi léegi léegi, mën nga ko fa samp ba jox la tur rab nga am tuur. Bu dee rab bu jullit, dara dina ñëw sa njaboot mun la fii kii mu ngi war a tukki suba, te xoola du la ko wax de, day bàyyi ba nga nelaw mu feeñu la wax la ko. Diw mu ngi war a tukki, ne ko bu mu dem ndax yoon bi baaxul. Diw lii lii ngi ñëw ci moom, wala mu ngi war a dem xew sàngam, liñ ko war a jox baaxul, bu mu ko lekk. Loolu mooy effet bi. Sunu borom may na leen possibilité li ñëwagul ñu wax ko. Yàlla may na leen ci lu wér. Mais gis nga jinne yi léegi, sëñ Mansour, li tax ñuy sosloo sëriñ si, da ngay gis bilay bu leen bul kii de, comme ku toog ne lii mooy am la ma sama jinne wax mu fausé, bu ko weddi, jinne yeey mandi wax leen lu dul dëgg.
Mandi.
Jinne lay naan sàngara, am na ci yoo xam ne dañuy naan comme li nit di naanee, lu mu la wax suba ba ngoon bu naanee du dëgg. Sëñ Mansour, ponkal mu naan aw nii dina la wax loo jàpp. Waaw, rawatina jinne. Sëriñ si nag loolu leen trompé, dafa lay wax làmb ji kii yee daan, équipe nationale bi kii yee gagné. Pourtant effectivement da lay feeñu wax la ko, waaye ba mu lay feeñu da nga koy xool mu nga sol lu ñuul kukk, bët yaa ngay xonk, nga xam ne kii nekkul.
Jàpp noo koy génnee?
Yi rek baaraam loxo yii, xam naa fu ma ko dugalee ci nopp moom mën naa la wan image, wala nga teg ko sa gars yi xam ko, da ngay gis tànk bi day néewi, nga gis mu bàyyi. Li tax sëñ Mansour kii jinne jàpp, ñu ne jinne ji da koo dugg ba téye tànk bi, ma bind aaya alxuraan jox la, jinne ji mënatul génn, coono dugg na. Parce que yow diw nga ko tànk ba mu nekk buntu kër gi, boo tëjoon bunt bi fu nit ki di aw. Lii nag la sëriñ si di reyee nit ñi, pour ñu ciy bàyyi xel, parce que li ko dugg di ko daaneel muy crise épilepsie bii ngay dégg, rab moo koy def, mais du jinne. Jinne feebar lay sol nit ak paralysé.
Jinne, rab, rawxaan, tuur yëpp du benn.
Maanaam rawxaan moom kooku spécial la, nañ ko génne. Tuur mooy ponkalum rab, jinne jalang mooy ponkalum jinne. Est-ce que dégg nga? Doo dégg tuur tey boo ñëwoon parcelle ñu bari daf leen di jàpp, mooy ñi nga xam ne tey seen yaay day të mu bañ a am doom, seen yaay dem ca tuur ba dénk ko mu defi débat dem ni day am doom, waaye lii laay sartanteeg moom day am de, du am jëkkër day am, wala mu ni damay sartanteeg moom du am dara, day sonn. Kooku ku koy jéem a faj maara day taali. Te des fois nga gis nit dem ci sëriñ, ji nga sëriñ ba bu kooku naan salaamaaleykum di dugg, tuur bi danaan nii féete ko ginnaaw. Gis nga bu xoolee sëriñ ba, sëñ Mansour, sëñ yow daa ko mënuma koo faj automatiquement, parce que day gis tuur li ci ëpp meloom jaan lay doon ak bar. Jaan ak bar, ponkalum bar, waaw, moo loolu mooy tuur. Day nekk bar boo xam ne tey bu nee bërë def nii da ngay yéemu ci sa borom, te bu waxee ak yow kàllaama boo dégg mu waxee ak yow bu ko gën. Loolooy tuur. Jalang da ngay gis toujours nag foo ko fekk moom du jinne ju bu baax. Waaw, loolu moom maa la ko wax. Tey xoolal ñuy liggéey jalang, da nga leen di yërëm. Xool leen, wallahi da leen di tee sangu, tee leen def lu baax, dañuy lu ne la leen di def, sonn. Aussi ki am xam-xamam te munu cee jariñ boppam, kooku sonn na. Ki nga xam da lay defal nga ñëw ba mu ñëwee 10 dërëm lay laaj, kooku dañ koy yilif. Xam nga dañ koy yilif parce que ku ko yilif moo ko ni mënoo passé lii, parce que iñaanee na ko mus te tedd ci. Kon dem ci comme xam-xam daal bi ci wóor mooy bi jógee ci sunu borom. Jërëjëf, waaw.
Mbokk yi Tchad, defe naa ni yéen a ngi découvrir lu am solo, yéen a ngi dégg lu am solo ak sëñ Abdoulaye. Xam nga ni kii ku maîtriser li muy wax la, te ku xamit la tey mu intéressé leen lool, parce que bari na ci yéen ñu ñuy seetaan ñoo xam ni ñu ngi dund ak métitu bopp, xëy na ak métitu biir, ñu ngi noonoo ak seen papa, noonoo ak seen yaay, parce que xel mënta nangu nga nekk ak sa jabar ci biir néeg bu yàgg nga rendi ko. Xel mënu ko nangu. Xel mënta nangu nga dóor sa baay mu faatu. Xel mënta nangu papa saaga la nga fayu. Xel mënta nangu baay tëddee doom ju jigéen. Te yooyu yëpp ñu ngi koy gis muy ay faits de société yoo xamante ni bii lam nakun nahnu faqat ala hada al alam, du ñun dong ñuy dund ci monde bi. Am na ñu ñuy wéttali ñoo xam ne ñoo ñu ëpp pexe, ñoo ñu ëpp doole, ñoo ñu ëpp xam-xam, ñoo ñu ëpp vision. Kon war ngeen accepter ni jinne lu xel mën a nangu la. Alors sëñ bi, ci phénomène société boobu sax nag laay dellu si waat ak yow, muy def def yu bon yi nga xam ne mooy am: jëkkër ju rey jabar, baay bu tëddee doom, yaay ju def nangam, wala jékki-jékki nit jékki-jékki ni meng, kenn dootu xam fu mu nekk.
Wala jékki-jékki doom bu góor able kër baayam dootu fa dugg mukk ilaa yawmi diini. Agression yi mel ni dañu laa xabtal. Yooyu lu koy sabab?
Bari na ci.
Jinne am na ci wàll.
Xanaa xamoo jinne bi nga tàmmal deret, ay bu bëggee gis deret, sëñ Mansour, fu mu jaar bis boobu gis deret. Doo dégg nit koo xam day jékki-jékki ni la tey man deret laa bëgg gis deret, parce que jinne ja ne ca yaramam moo soxla.
Du moom mooy wax, du moom mooy wax.
Waaw waaw, day am ci kër yi de.
Am.
Jékki-jékki rek di tey moom sama xol ne tey moom deret rek, sànq gisuma deret du ma am jàmm. Jinne jee xabtalu noonu la naan sànq tey kii moyul du ma am jàmm. Billahi mën naa la waatal ci Yàlla, jigéen ñu bari ñu ngi moy du seen coobare, sëñ Mansour. Te billahi da ngay dégg da nga koy bonal, fekk waroo koo bonal, da nga ko war a dimbali. Sëñ Mansour, jigéen bi dëgër bopp munoo koo wax lu mu def, kooku am na lu xew.
Waaw.
Te boo koy wax day fixé benn place nii rek. Da ngay gis koo xam day mais seetlu dafa baax. Da ngay wax sa jabar nga gis mu ni tekk jékki-jékki def nii, nga war a xam ne xanaa kii may waxal kon xanaa nekku fii.
Du moom.
Mais déedéet, da ngay dóor rabba ni voilà, profité dugg sa xol ni la kii dalaa yëpp rayal, ngay dóor rek ba ni mu seddee mu génn nag nga ni du man maa def lii. Bu dee bu jigéen bu fiir, mais ñaata nit a dem yóbbu ngoro, jël balu fital dóor nit mu dee, te yóbbu nga ngoro war a takk. Ku jigéen ka nga war a takk rabam moo la ëpp bopp, moo la ëpp doole, moo la ko def loo.
Moo la def loo musiba.
Bëri na kaso bii ñuñ ci tëj, rab yee tax ñu tëj leen fa ak jinne yi. Léegi li ñu war a xool mooy li indi loolu ci sabab lan la.
Ok,
Accident yi ñu xool li koy këpp lan la.
am solo nga noonu.
Sëñ Mansour, kiy dawal ba ci yàgg jékki-jékki ngelaw dugg ko mu miir, xamatul fa dóor oto ba, kooku ngelaw la ko dugg lan la?
Ah oui.
Laajal ñi accident dañ jékki-jékki ñu leen man dama doon nelaw, du ñu xam sax li leen di nelaw loolu lan la.
Wala benn obstacle bu ndaw bu ñu mën a sax moytu.
Déet, man ca Gàmbi dama dawal sama oto di jóge dëkk di dem dëkk. Li ma wax am na ay seede. Dëkk suuf soosu dañ ko doon xëccoo, ñu ngi koy wax Bintang Karanaay, dëkk Joolaa la. Léegi ñu yoole fa lépp ay rab la ak i tuur. Bi ma ñëkkee dem, wallahi mbaam bi gis nga bi mu lonkee oto bi nii la koy def. Sëñ Mansour, li wax ni ñii doy nañ ci seede. Oto bi kenn gaañu ci, waaye ku la ñëw la oto bi nit a ngi ci doo ko gëm, te rab moo ko këpp. Xoolal mbaam mu sànni loxo, mbaam sànni loxo wëlbati oto bi, xool mel ni ku jàpp baraada bi rek def ni.
Loolu jinne la.
Bi ñu demaatee ñu ñëw paa yi wax man leen damay dellu, li ma leen am na ay seede. Bi may dellu fa mbaam ma génnoon, benn borom scooter moo fa génn. Gis nga bi ma ne waa ji tey lu génn dóoral, bi mu accéléré riir, borom scooter bi gisatul dara.
Waaw.
Léegi nag kooku mënul jël scooter ñëw jam la ñu ne kii rey na nit.
Effectivement.
Xam nga nañ ko recherché li ma lay wax 100 mètres bëri na ñuñ fa tëjoon, duñ ko wax de ay kii na gisatuñu leen, wallaay du ñuy nit. Bëri nañu mën ko taxaw si Siise, tëj nañ la 10 at, tëj nañ la nangami at, jàpp ni kii nga tëj pare na ci.
Dootul gis.
Nañ ko recherché.
Ah oui. Fekk ay jinne lañu tëj.
Nañ ko recherché li ma lay wax ni accident yi ngay gis ni diw bëkk na ni dee na, nañ toppaat dem xool kooku, dinañ demaat fa mu ne manqué ne gisatuñu koy ngay dégg.
Bu fekkee jigéen dafa am faru rab comme ni ñu koy waxee, wala góor dafa am coro rab, wala góor dafa am ndaw soo xam ne rab la, genre yooyu, jinne nan lay jëfandikoo nit ci bànneex te nit ki du ko yëg?
Xam nga ankay mooy kii tëdd ni damaa gént di sëy, te pourtant ka muy sëyal yëg na bànneex, moom yëg na bànneex, te bu xëyee day mel ni jëkkër ma nekkoon ak moom. Góor gi tëdd gént tiim jigéen di sëy ak moom it, pourtant même dafa tiim jëkkëram di jabaram di sëy ak moom, même chose la muy yëg la, te loolu jinne la, kon mu ngi ci yëg bànneex.
Gis naa day jëkkër sëy ak moom.
Am na ci ay image yoo xam ne ndaw soxal maa ko dimbali, borom këram rappeur bu bon la, rappeur bu mag la. Jëkkër ji message sax dem ba ne ko yow daw naa la tële. Waaw, ndaw si dem na ba bu taxawee ci seetu day gis rabam. Xam nga lu indi loolu? Sëriñ si rayal bay bu ñuul, jinne ji ne ah kii kon neexal na ma, kon naa ñëw far dëkk ak moom. Ñu ngi rey doomu jàmbur yi, nañu interdit rey. Sëñ Mansour, sarax baax na lool, mais tuur deret ci li dagan.
Ci lu dagan. Dëgg la,
Baaxul. Deret ja nga ko jox ay bu naanee day xabtalu. Ñun tey bu làmb di am wala leen nga bëgg a xabtal jinne, wala tey ñuy tëj juge nit Amérique fu mu doon nga bëgg a xabtal jinne mu dem rayal ko. Ji nga diggante bi muy naan day mel ni ku ñuy jàm puso, du toog du taxaw, dem rek lay bëgg, sëñ Mansour.
Ablaye, sëñ Ablaye, dina la arrivé nga jékki-jékki toog ak jinne di waxtaan ak ñoom.
Moo waral xef yi bi jaaw nii. Dégg nga misaal bi, xoolal.
Ay xefam dafa bi jaaw te moom dara bi jaaw ci moom.
Waa, xam nga li ma la ci exemple al mooy tàngooram. Billaahi la si sama yaram foo ko fekk comme safara lay mel, day tàng jër. Sëñ Mansour, kon jinne du caaxaan. Nañ bàyyi di ci ndax nit ñi ay am naa xoolal dama ci musa sew fi ne jinne su ma nee la sëñ Mansour buy wax ak yow, laaj ko sama xale yi fu ma liggéey ba midi ñu utal ma meew bridel ma naan pour tranquille, sinon sama yaram bi day tàng ba dootuma ko mën a tenir. Damay génne jinne ci nit mu sànni ma ngelaw ba mara day taali ngelaw loolu ma sànni, sama yaram bi day tàng jër jër jër. I bien sûr, dama mës a génne jinne ci nit mu ne ma yaa ngi noonu di dem, maa ngi lay xaar ci rond point bi. Bi ma demee ba ci rond point bi gàddaay bi, benn chauffeur taximan xoola rab ba dem dugg chauffeur ba tourné loo ko voie boo xam ne waru faa jaar, ñëw mbëkk ma. Man bi ma mbëkkee laajal xale yi ma àndal dem di dóor man leen pour lan ji nga automatiquement chauffeur bi mu jékki-jékki def nii rab baa nga doon segg taxaw ci ginnaawam barke Seyduna Muhammad te ci yoonu géej gi la amee. Kooku naka la mën a def loo nit accident? Da ngay dugg oto, sa rab war a dem ñaani ji ngoro wala ñu war laa takk, rab ba dugg la dem dugg chauffeur ba nga dugg ci oto ba ne oto bi du ak xam nga ñaata nit a yóbbu may gu ñëkk te defuñu ko. Dee na ngay dégg accident rek lu ci ëpp. Imagine li ma la ak ci accident rek. Waaw, lii man maa la ko wax.
Waaw sang bi, ñu ñëw ci beneen tomb boo xam dafa xaw doy waar. Yenn saa yi nga gis ay marché yu tàkk, yenn saa yi nga gis nit ku tabax këram ba noppi du fa mën a dugg wala du mën a yegg, c'est-à-dire bari na ay conséquences. Est-ce que itam nit ki warul di xool fi mu bëgg a dëkk wala bu bëggee am place marché nan la fa nit ñi war a nekk ak jinne?
Ci marché yi laa njëkk a jëm, sëñ Mansour. Ma dem ci sëriñ ni ko dama bëgg bayre, mu ne ma utal bëy, ma ut bëy rey, mu sox ca bopp ba def bagage yi jinne takk fi place bi. Dem ci sëriñ mu def même chose. Waa xëccante boobu lu muy def bu yàgg te billaahi léemaay bi ca gën mu ngi ci alxuraan, mais nit ñi dem nañ tey ba koo ko jox mu xeeb ko. Ay waay, boo ko nee rayal nag jël deret ja bind xaatim ba day wax ni say fini, fekk billaahi du dara. Lii taal place yi loolu la rek la, amul leneen justement. Te imagineel xamuñu ni tey nga dem ci sëriñ sax mu xam sa raw sa sarax di la ko wax bul takk, bul naan, bul sangu, ay ku la jéemal dootu ko tollanti. Nee naa la bu dajale woon jinne yëpp ci àdduna, man maa la wax li man sa jablaay benn sa rawxaan bu ko tegee loxo ñoom ñëpp seddu guy leeram moo tax, parce que ci yàlla la sukkandiku ci lépp. Rawxaan lekkul naanul, yàlla du ko bind rek pour mu ànd ak nit ñi. Turu yàlla yi nga gis nit ñi di ko wird pour lan la? Da nga ni wird nga ba jàpp rawxaanam, ndaw la ci ndawul yàlla yi, loo bëgg mu defal la ko. Loolay rawxaan, sëñ Mansour. Yàlla tiif ñu leen da téyel di wird di wird bañ la rawxaanam ñëw na nga ni lan la, ñu ni jaan la. Xoolal yàlla tiif. Léegi nag ci diggante boobu lépp loo bëgg di ko xalaat moom da koy dem def. Kon ndaw la boo xam ne li ngay ñaan la yàlla nangu ni la boole naa la koo xam ne loo bëgg rek da def ci coobareem. Jeex na. Lii nag mooy sunu problème. Léegi nag yow rawxaan boobu ànd ak yow, yàlla bind ko ànd ak yow mu lay sàmm. Da ngay xool liir, coow lay bari sax ñu koy defal yi defal yii de, mais da nga daan gis liir def nii, jinne yi buñ ko tiimoon du ko sàpp, mënuñ luñ ko dara. Lu tax loolu? Mënaluñ ko dara dara dara. Léegi mu dem ba màgg, jinne yi mënal ko dara.
Am na lu normal.
Déet, am na lu mu boole ci boppam lu ci bokk, parce que ba muy juddu in takkul tilimul indiwul dara, sell googu la àndal, rawxaanam tiim ko. Léegi gis kooku di màgg di màgg di màgg di màgg dem ba tollu foofu rek maara day tari. Nga gis rab bu bon dugg nit, sëñ Mansour, lu mu liggéey du sotti. Am na ñoo xam ni lu taxaw seen loxo bi comme ngelaw. Loolu ñaar dana ko def lu mel ni cat Ak rab bu bon wala jinne. Nañu bàyyi xel ni des fois yaram tàngal nit, ñu ne ndoxum siti la. Loolu man maa la waata ca lu ci ëpp cat da koy def. Na ci nit ñi di bàyyi xel. Yaram bu dëkk di tàng, demal faj ndoxum siti ba sonn, di nga sonn de. Yaram bu dëkk di diis, cat da koy def. Ki tëdd guddi nag yeewu yaram bi diis gann, kooku na jàpp ni ba muy tëdd moom moo raba fanaan wala moo jinne. Ba sëñ Mansour bi wàcc lal ba sax da ngay jëm muy onk.
Waaw.
Sonn ba ma arrêté ak foo xam day foo toll day fudd rek, tayal rek. Kooku rabay boof ci kawam saa su ne.
Loolu est-ce que am na pexe pour mu daj?
Bien sûr, parce que la boof sa kaw dëkkut ak yow.
Cat aussi.
Dëkkut ak yow. Cat moom maa la ci yee. Sànq yaa ngi avancé, del dëkk di ci muslu, waaye mënut a dañ. Xam nga kala Jeex na boo avancé.
Faaw ñu xool la, faaw ñu.
Mais cat comme garab la, bul bàyyi nangu mu sëkk. Fu mu nari sëkk goral, bu demee bay sëkkaat goral, bu demee bay sëkkaat goral. Ku la ni cat day dañ ci nit, moom la cat jàpp.
Waaw, loolu moo yenu maanaa de.
Dégg nga ma, sëriñ boo dégg mu toog man cat du ma jàpp, sëñ Mansour woon ko ginnaaw, wallaay kooku catam koy bëgg a rey. Ba mu ko waxee rek la nga xam ne catam koy bëgg a rey. Képp kuy avancé, cat dana fees dell ci sa yaram, mais bul nangu mu fay sax.
Pourquoi noonoo gi am ci diggante ay njaboot? Yenn saa yi nga gis ñu bokk ndey ak baay, ñu nekk ay noon ci benn kër. Jinne daf koy def, cat daf koy def, rab.
Waaw, des fois nga dégg ñun la kii mënta dëkk ak kenn.
Waaw.
Rabam la. Des fois nga dégg ñun la xale bu jigéen bi day tëju rek. Rabam la. Dàq rab ba. Xoolal, da nga naan jàkk nit ki gis rab bi ci xol ba, nga ni jàkk nit ki gis ko mu tëdd ci bopp bi, nga ni jàkk nit gis ko mu toog ci tànk yi, nga ni jàkk nit gis ko mu toog ci ndigg li. Moo waral buy dox nga gis muy diri tànk bi du fonctionner. Te jinne yi léegi xam nga nu ñu xewalam, dugg ci biir tànk, takk sidit ba takk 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 ba maara day taali, tànk ba ni kodd rek taxaw.
Kon yéen am na ay.
Arthrose bii ngay dégg, ñoom dañ koy def, ngelaw lañ ciy sol. Wallahi faj naa ci maire boo xam ni Paris la jógee woon, te maire bi dem na ba ñu montel ko plastique fii. Te pourtant xoolal li ma ko fajee, lu yomb la. Ñun nag nañ delluwaat ci suñu cosaan. Sëñ Mansour, dafa am solo de, parce que man d'accord ma yaramu nit ñi ñuy téye di xotti rek. Xoolal ñaata nit a yàq àdduna, mais ndigg da ngay gis rab bu jël ngelaw sol ci ndigg nit, nga gis ñu opéré ko sol ci ay fer. Allahu akbar. Cancer bii nga gis, man maa la ni man sëñ Ablaye. Sëñ Mansour, imagine leen nga bàyyi ci xel, feebar boo gis mu daaneel nit ñi at moomu day bari ba da lay yéem, parce que jinne koy def.
Waaw.
At mu ne ak feebar bu bees. Kon ñun duñu xoolaat suñu bopp, parce que feebar bu ñu dugg ba nit ñi commencé koo trouver rek, ñoom pousse nañ indiwaat leneen, parce que bëgguñu ngay jaamu Yàlla. Bu dee jinne ju bon day bëgg a téye tànk ya. Xam nga ñaata nit ay bëgg a julli? Man ay sëriñ dañ ma koy wax, ñoo xam ne tey am na benn sëriñ boo xam ni kilifa gu mag a mag la, mais dem na ba ni ma bu toogee ci tànt sax mu yàq njàppam, da koy tuurloo mën nii force, te ci biir tubayam lay dugg di ko def. Lu gën a metti loolu. Xam nga ñaata nit a bëgg a julli te mënuñu ko? Tayal rek. Buñ jullee tisbaar, suba la ñuy julliwaat ca tisbaar. Tëdd rek, tëdd rek, tëdd rek, tëdd rek. Buñ bëggee jóg julli mel dañ leen di bës. Kooku rab bu bon la, te bu jullitewul, wala jinne ju bon bu jullitewul. Diw nag dafa bëgg julli, di nga ànd ak rab bu bëgg julli, da koy def. Booy tari xol bi day sedd, day tariwaale ci sa làmmiñ. Des fois mu dugg jinne joo xam ni buy tari, bu nit ki di tari xol bi day sedd, parce que day tariwaat ci.
Mais dégg naa façon jinne yooyu aussi nga xam dañ lay xiirtal ci jaamu Yàlla ak yooyu, am na faneen fu ñu lay téye nag, am na duñ la jox possibilité yëpp, soit ñu tàyyee loola ci liggéey, soit ñu bañ loola nit ñi nga écarté wu.
Day fiir moom. Bu dee góor da koy fiir rek jabaram. Te des fois sax day moom ñoom sax en général ñoo gën a gaaw ci um nit tëj ko. Xam nga jinne nan lay tëjee nit? Day xëy taxaw sa kanam, xam ne El Hadj Mansour ak ñëw pour jox si ma. Déedéet, da koy dévier yóbbu ko feneen. Même bu dee place noonu lay def, day dévier rek. Fii la war a jëm, xaaral ma dévier yóbbu fii. Fee la war a jëm, xaaral ma dévier yóbbu fii. Justement loolu moom ak ci bëree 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 bëri fi mu ne ba maara day tali loolu. Waaw. Lu mat.
Sëñ bi, jinne yi bu weesoo, xam nañu ni ñu nekk ñoom ñoo nekk ci àdduna, mais vraiment fan mooy monde jinne, fan la ñu ne? Quoi, comme ñun xam nañ ñu ngi ci àdduna, ñu ngi ci suuf, ñu ngi Malika, am na Yëmbal, am na Sangalkam, am na Plateau, ñoom ana ñu?
Ak bëri Mauritanie ci désert bi.
Ah oui.
Ak bëri Gambie.
Kon xale yi aw ci désert bi dem Espagne ak yooyu noonu.
Bëri na ci nag.
Mën nañoo jommi te duñ ko xam.
Mais Imaginer leen, da ngay gis koo xam ne ñun la bu tiimee ndox dana am na lu may woo, wala day jékki-jékki rek cëppeelu ca ndox ma. Tey ku mi xam nga ñaata nit la seeni rab di woo ci biir géej ñu fekk leen fa force? Xam nga ñaata nit la jinne ji di woo ci biir géej ñu fekk leen ku jékki-jékki rek për yi? Ñun li tax li ñu war a taxaw seetlu defuñu ko de. Xamuñu li ñu taxaw seetlu nangam nangam. Réew mi sunu njiit yeeg sëñ Mansour kum ci doon dem nga ba xërëm sax la gënal li nga xam ne Yàlla ñu fi bàyyi.
Dëggantaan.
Da ngay jàpp jinne, nga dégg mu la diw moo ma dooleel, nga ne ko lu tax? Mu ni parce que dañ ko wax sama sarax mu def ko. Luy sa sarax? Mu ni jël nag di ko jam di ko jam ba mu faatu, ñu réer ko uti géej. Xam nga ñaata politiciens ñoo def loolu?
Wala ñu jël nag wuy dund gas ko suuf.
Bu ñuul kukk ngir ni booy fal moo ci gën a gaaw, effectivement. Mais imaginez.
Jël luy dund gas ko Aussi bu la falee itam nag ba nga ne musiba.
Xoolal. Moo lay folli.
Ba nga ne musiba.
Déedéet, moo lay folli sax. Xam nga lu tax wala moo lay folli? Jinne moo am benn habitude, bu la defalee foog nit ñi xam ne moo la defal. Mooy ñiy def sacrifice nii ngay gis nii, da lay defal sacrifice, boo deewee rek mu weer la, kër ga commencé fet tàkk. Bon googu lañ def. Wala mu jékki-jékki bàyyi ba nga commencé noos, mu ñëw ni la: ah, yaa ma joxoon sa taaw, sa soxna laa jël.
Waaw, comment daf koy rey?
Xam nga nan la ñuy reyee tey? Bu dee jalañ ma wax la ko tey, da ngay ñëw moom doo ko wax nit ki nga soxla, seetu lay teg moom jinne ji, comme téléphone bii ni ngay def nii di image, day def ba xam ni kii moo nekk sa xol, mun la kii la laa soxla, xam na ni kii rek nga bëgg ci sa xol, ah, mu ne la moom laa soxla ba defal.
Mais bu ko soxlaa nan la koy reyee? Jinne nan lay reyee nit? Da koy lekk.
Puso lay jël. Gis nga bu jamee kooku, wallahi fa kooku tëdd da ngay gis deret tuur.
Fan? Par exemple man bu fekkoon woon jinne daf maa bëgg rey, mu jam ma puso bi.
Te mu ngi la ko jamee Mali.
Waaw.
Lu ñuy wax fii, xam nga lu ñuy waxam fii la jékki-jékkoon toog, moom daa jékki-jékki rek génne deret wàcc na ko. Wóoral ñaata nit ay jékki-jékki rek wàcc deret, ñu ne deret ji mënul arrêté, jékki-jékki na ñu ne dee na.
Mais sëñ Ablaye, li nga wax ni dafa doy waar, lii dëgg la.
Laa ilaha illa fii la toog.
Dañuy gis affaire yu doy waar yu mel noonu.
Dee yu gaaw yi jinne yi ñoo ko cause, maa la wax li man sëñ te ma waxati armée lu Tuuba bëri na ñuñ fa suul faatuwuñu.
Lan?
Wallahi lazi la ilaha illa, armée lu Yoof ak armée li keneen nañuy bàyyi gaaw a dee, gaaw a denc.
Luy am bu dee faatuwuñu lan mooy?
Dañ leen di fat.
Fat.
Da ngay gis jinne ju dugg sol ngelaw nit ki ba du noyyi, nga def nii pay dañuy ñëw rek def nii ni saye sëñ Maas yóbbu morgo ba.
Fattee noonu lu ciy pexe pour mu.
Te mais bàyyi ko fa tuuti, parce que jinne bi ko dugg fatt ko noyyeetul moom it, moo tax mënatul noyyi. Boo ko bàyyi tuuti xale bi day noyyi, mais des fois mu dal la, des fois mu am jekk tuur la, jekk nañ jekk rek noyyi na. Lu ko indi? Parce que dala dafa tëdd ci yow moom jinne bi, dóor sa loxo yi mu ni kadd, dóor sa tànk yi mu ni kadd, fa nga war a noyyee mu naj fa, moom noyyeetul, noyyeetoo mënta yàggee noonu, parce que day noyyi moom jinne, Yàlla bindee ko pour ñàkk a noyyi. Boo koy bàyyi tuuti nga dégg ni dafa jékki-jékki rek tisli. Xam nga lu tax ñu naan ko seytaane jàpp dëgg du tisli? Parce que mu ngi togg yaram bi, mooy cancer yi.
Waaw.
Cancer koo dégg mu koy wax toog na ab diir du tisli, man maa la wax lii, cancer du foie, cancer, parce que xoolal, imaginel.
Fu ne cancer dafay feeñ nit tànk, cancer tànk sax dégg na am na. Cancer
Fi ne Yàlla nañ Yàlla musal. Billaahi booy noyyi mbir ma musiba di am. Sëñ Mansour, foo ko noyyee rek musiba am na. Li nit ñi war a taxaw seetlu mooy li indi dëgg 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 sababu feebar bi lan la.
Ci noyyi ngelaw lu ñu sànni itam mënoo ñu du ma ko noy. Dañuy doxi ay soxla.
Allahu akbar. Gis nga tey boo seetloon wala ngay wakkiirlu ci sa borom, gis nga bu ne riir uti la xeet tët, ana sa rawxaan doful. Man dinaa fekk miir bi di ko mbëkk, maay gaañu. Rawxaan bi noonu lay taxawee ci yow, day def yee kay seeti ka nga xam ne nag moom wéeruwul ci biir, wéeruwul ci dara, mu ñëw rek yenn sëñ Mansour nga taxaw ni ponkal bu ñëwee dëj la fu mu parce que wéeruwoo fenn. Ñun nañ xoolaat sunu bopp, mooy mbir ma sëñ Mansour gën a bàyyi xel te xam ni ngelaw lu sedd dox sama tànk ñu ne jabet na. Xam nga jabet yi ñuy dagg tànk mënul nekk, c'est impossible. Nañ bàyyi dagg tànk nit ñi. Imagine ki ñu dagg tànkam loolu ñuul, wala li ñuul la, loolu lan la sëñ Mansour?
Lu koy lakk.
Jinne daa tàng. Ki leen ni man sama tànk yi day ruux rek, nga ne ko arthrose la. Ku leen ni sama yaram bi daa am lu ciy dox, Nga di ko xaaral ñu seet la. Daa am lu ciy dox, day daw rek. Waaw sëñ Mansour, imagine sa xel.
Amul luy daw ci biir moom bu weesoo deret ji.
Waaw, fii lay jóg di daw te da nga koy sentir raf yi, raf yi, raf yi, raf yi. Waaw, léegi lay raf lu mu? Waaye déedéet, xanaa da ngay dem ñu xotti lay raf, mu jóge fii ñëwaat fii ñu xotti fii. Xam nga ñaata nit dañuy dañ yàq seen àdduna ci lii. Nga dégg koo xam ni xoola crise épilepsie bii ñuy téye nit ñi di faan, ñun ñaata nit lañ ciy faj? Xoolal garab ba ñuy jox xale ba. Pourquoi ñu ne du daanu? Ma wax leen secret, parce que ñoom jàpp nañu loolu lu rëy la. Déedéet, waxtu woowu mu ko war a daaneel ma naan na garab ga, nu muy daanoo? Koo xam ne naan na loo xam ne dafa mel ni bâtiment bi lañ ko yen, yëgatul dara, rab bu ñëwee du ko yëg. Nañ bàyyi garab yi ñuy jox nit ñi, mooy yàqi seen àdduna. Xoolal ñu ko dal, ponkal la ñuy doon, waaye nii rek la ñuy def, dañuy tooy wala cër yi commencé def nii bàyyi. Bien sûr. Bari na. Bari na. Waaw, géej nag fa la ponkal yi dëkk. Première, ñaareel, ñetteel ba juróom ñaareel nag wala ponkal yi dëkk, sëñ Mansour.
Ay classe.
Ay classe. Ponkal yi nga xam ne tey moom buñ ne xëy rek mission rek exécuté mooy des. Kooku moom mooy ponkalu jinne yi. Moo nekk juróom ñaareelu ndox. Waaye yemamaay ñoo nekk première ndox comme nit ñi rek. Ñee ngi Almadi, ñii ngi fii, ñii ngi fii, ñii ngi ah, noonu la demee. Yàlla dafa yéeme te dafa yaatu.
Sang bi, ñu ngi lay sant bu baax. Xanaa li ñu amoon ci waxtu moom jeex na, mais ñu wax jox la nga tàggatoo.
Waaw sëñ Mass, di santaat Yàlla, di julli ci yonent bi, di kontaan ci seen teewaay fii, di la wax ni fi jàmm, réew yi ko wër yi suñu borom def fi jàmm, di ñaan Yàlla defal la jàmm, yokk lay xéwal. Ah, liggéey bi rafet na, ndax lii xam-xam la boo xam ne tey ñëpp mën nañ ci sukkandiku rek, gën cee bàyyi xel, xam ne lii mooy yoon wi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm te defal ñu ko barke.
Ñu ngi lay sant bu baax. Defe naa ni yéen ñi àndoon ak ñun xam ngeen ni li ñu entamé doyul. Wax dëgg Yàlla, télé moo bindoo nii, dafa am waxtu woo xam ni loo commencé foofu lay yem. Mais fii li ñu fi ubbi ci ay nawafiz kasir jiddan, mënuñu koo jeexal. Te li ëpp solo nag mooy ki lay seetaan ak di la dégg, li mu dégg nga koy wax, mu xam ni moom xamu ko woon, te xëy na sax mu ngi ko doon dund. Kon day daal di am beneen compréhension boo xam day wane ni mu ngi doon dund jafe-jafe yoo xam nekkete am na ku ko xam pour mën ko ci indil saafara. C'est très important. Bi ci des itam mooy nga am xam-xam ba noppi toog ak keneen koo xam ne la muy wax effectivement yow xamoo ko woon, maîtriser na la ko, maîtriser ni mu ko maîtriser yow maîtriser wu ko noonu. Di dëggal la Yàlla di wax: wa fawqa zi kulli ilmin alim. Fu sa xam-xam toll am na keneen ku xam loo xamul, te loolu moo am solo ci saxatul ilm, muy ëttub waxtaan. Kenn ku nekk day am lenn loo xam indi ko. Defe naa ni nag tey li ñu fi dégg ci wàllu xam-xam ci beneen monde boo xam découvrir nañu ko, yéen ñi seetaan ñëpp xam ngeen ni li fi génn ci ay kàddu suñu kumpa la woon, ñun ñëpp suñu kumpa la woon. Kon am nañu Yàlla may xam-xam yoo xamante ni bii bokkul sax ak ñun li ñu xam, te xam-xam boobu moo ànd ak ñun ci dund gi. Ñu bëri seen àdduna di yàqu, di am ay loraange, ay faits de société yu doy waar, rajo yi di ko wax, journaux yi di ko bind, télé yi di ko bind. Nekkate conséquence bi mooy dañu dëkk ak ñoo xam ne ñoo ñu ëpp doole te xamuñu leen. Xam-xam xaw ma bokku ci, xam-xam xeeb kaneen lu mu xam bokku ci, xam-xam xeebal kaneen la mu gëstu bokku ci, wala nga jàpp ni li nga xam dong mooy dëgg. Wa fawqa zi kulli ilmin alim, dafa am fu sa xam-xam limité wu, am keneen ku Yàlla may xam leen. Moo tax faw ñu xajoo ci àdduna bi, faw ñu xajoo ci ñëpp, ci kenn ku nekk li mu xam. Bu ñu boolee science yooyu, connaissance yooyu, day tax ñu dund dund gu ñoŋ. Tey du ma am benn yoon kersa wax Seyd Ablaye ni ko am naa tel problème bu may jànkuwanteel, Yàlla may na ko mu dindi loolu. Loolu mooy àdduna. Te def naa li fi génn ci xam-xam, xam ngeen ni xam-xam dëgg la. Seyd Ablaye, xanaa nga baal ma, xam naa ne numéro bi de moom.
77 815 55 98 ak 77 262 52 95. Mun nañ joxe ñaar.
Dama bëgg a décharger parce que xam naa ne li fi génn ci xam-xam ak jafe-jafe yi ñuy dund, defe naa ni ñu bëri daañu woote pour laaj numéro bi. Effectivement loolu mooy jaadu, ndax nag Yàlla daf ñu bind ci wàllu teraanga. La mu waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp ñoo ko moom. Alam yajidka yatiman fa awa, wa wajadaka daalan fa hada, wa wajadaka ailan fa agna. Kon fa amal yatima fala taqhar, wa ama saila fala tanhar, te wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Comme yonente bi nag, Yàlla daf ko fekkoon mu nekk jirim, mu xettali ko. Mu fekkoon mu réer, mu xettali ko. Kon ñun tam dañuy dund ci situation boobu nga xam ni yonente bi doon na ko dund. Te la ñuy xettali nag, Ci nit ñi Yàlla bind lay bàyyeekoo, ndax laha ma kasabat wa alayha ma kasabat. Yal na Yàlla defal dégg ak topp. Sang bi, kontaan nañu lool, ñun am mbégte lool nag seq yow waxtaan, incha Allah. Xam naa ni dinañu lii moom benn la rek, mais day ubbi yeneen bunt yu gën a yaatu, incha Allah. Daañu seqaat, incha Allah, yeneen
yoo xam ne dañ ciy wane preuve, sëñ Mansour. Comme lépp luñ ci wax rek, ñun dañ ciy wane preuve.
Incha Allah.
Après dañ ànd ci géej, nga sànni dara, nga xam ne lii tax ma ne la géej bëri nay jinne. Waxuma la di nga ci bay, di nga gis loxo yi gàttandu loolu, nga xam ne lii du loxo yi nit.
Incha Allah.
Dinañ dem ci ngeer, moom war na ni fa la rab di dëkk bu nekkee ndaw. Moo tax ngeer du màgg, moo tax mu bari it lu muy faj. Après yooyu yeneen secret la yoo xam ne garab par garab.
Wax naa la lii numéro bu njëkk la, mais affaire yi jeexagul, jeexagul tubaarkàlla, parce que wax dëgg Yàlla man dama impressionné wu, ndax xam-xam dong moo ma ñor, te li ma dégg fi, wax dëgg Yàlla, xam-xam la, parce que xawma ko woon, te itam bari na ñu mel ni man te xamuñu ko woon. Kon xam-xam kese la. Ñu ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ci sa disponibilité. Wax dëgg Yàlla, jëw naa la sànq, mais soog a ñëw. Nee naa da ma impressionné ndax yar bi, te yar dafa am solo ci nit lool lool, day tax ñi ngay dajeel ñu bëgg la. Liqaul mahabba lay nekk. Yal na Yàlla sàmm la. Ñu ngi lay sant bu baax. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di jox dox daje ci beneen émission aljuma bi ñu dëgmal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.